Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi xalaqa alxalqa atwaara, summa jacala lahum sam'an wa absaara, wa naba'ahum bi aathaari sancaatihi liyaxtatifu culuman wa asraara. Salawaatuhu wa salaamuhu ala ashrafi alaalamin, sayyidi bani Hashim, sayyidina Muhammadin ibn Abdillahi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Amma ba'du, ayuha almushahiduna alkiram fi télévision Sunu Label TV, nuxayikum bi taxiyati alislam, taxiyatan mubarakatan min indillahi tayiba, hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janoog sunu télévision bii di Sunu Label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew, ñoo ngi leen di tàllal ci loxob xol bi, delluwaat sant sunu borom bu baax, julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan sunu boroom moom mi nu mayoon nu fekke woon daaw, fekkewaat ren, yal na Yàlla may nu nu fekkewaat ko déwén. Weer waa ngoog di weeru xaj, ñaan sunu boroom yal na Yàlla bokk nu nangul ñi nga xam ni ñëpp ñu ngi wàcc jëm ca tabarfakàllaa jaamu Yàlla wu mag woowu, di joxe ponk bi nga xam ni juróomeelu ponk la ci lislaam, tabarfakàllaa di santaanek sunu boroom. Noo ngi ñaan mbooleem ñu wàcc jëm ca baytullaahil xaram yépp, yal na Yàlla teg leen ci yoonu jàmm. Bu nu fa demee it, la nu fay liggéey, yal na ko Yàlla nangu. Ziyaaraat yaak tabarfakallaa, tawaaf yaak daw safaak marwa yaak, waxuma dara, waaye ndoxu zamzam ya ñuy naan ak lépp, yàlla na doon yiw. Ñu dellu si waat ci réew mi, fekkaat fi jàmm, te Yàlla nangu mboolem ñi nga xam ni amoon nañu yéene it pour dem ca rawdu Seyduna Muhammad, donte demunu, yal na Yàlla fay leen payooru ku seqi tànk dem ca rawdu ba, comme na maam Serigne Touba Xaadimu Rasuul doon wax naan la maa ngi wax ni li ma teree dem gàllankoor la, waaye ku ne xam nga ni ñépp seen yéene mooy dem ci rawdu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu kenn ku nekk ci mag ñi def nga ci ay xasida wax ci ne moom daal dem ci rasulullahi amul lum leen jaralul. Loolu nag moo waral ngeen gisit tabarfakàllaa nit ñi kenn ku ne su période bi jotee xoolama xelam yëpp rek ma nga ca rawdu rasulullahi. Kon ñu ngi ñaan mboolem ñi dem, yal na Yàlla teg leen ci yoonu jàmm, nu dellusiwaat ci jàmm, te lépp ànd ak ngërëmal sunu borom. Ziyaara kilifa diini yi, ziyaar kilifa wayjur yi nga xam noonu bokk njaboote, kilifa aada yi, ñaan sunu borom yal na Yàlla defal leen kóolute gi réew mi am ci ñoom, tabarfakàllaa ñu mottali ko. Waaye ñaanal bu baax sunu directeur Haj Makhtar Sylla, Yàlla taxawu ko, tabarfakàllaa Yàlla dëgëral ko, waaye dëgëral mboolem personnel bi ci ginnaawam, sunu jigéen soxna Ayda. Mbokk yi, seen émission ngoog Jilsatu Nabi, ñi ngeen ko miinee, waaye ñu nekk ci période boo xam ni ndax arab yi dañuy wax ni li kulli zamanin maqaal, jamono bu ne ak la fa waxu ñu koy waxtaane. Ku ne xam ni dañu nekk ci jamono woo xam ni xol yee xel yépp ñu nga ca Màkkatal Mukarram ak Madinatul Munawwar. Jamono boobu nag buñ fa nekkee, kenn ku nekk war nga xam lan lañ fay defi, waaw, ak lan moo ñu fa war, ak ponk bi fan la taxawee. Ndax lislaam juróomi ponk la, ponk bu ne danga ko war a nangu gëm ko. Waaw Moussa, ponk buñ nee juróom la, mas naa ko fay wax ci jamono yële ci koor gi, ma ne buñ nee tib yi juróom la, mais bàyyil juróom ñu taxaw, nga ne noo man ñeent laay taxawal, man benn bi moom duma ko taxawal. Yàlla ne la nag man sama baas du taxawee ñeenti tànk. Yàlla moom fulla gi nga am am na ku ko toll. Nee na man sama baas du taxawee ñeenti tànk, man sama baas juróomi tànk lay taxawee. Ku am sa baasu ñeenti tànk taxawalal. Man Yàlla maa defar sama baas bu ñu tuddee lislaam, mais juróomi tànk laa ko wutal. Ku ci damm benn Benn ku ko ci damm laa wax. Xamal ne yow moom maag yow la, attaqué naa la parce que sama baas laa baas nga damm benn tànk ba. Ah, loolooy juróomi ponk yi. Waaw. Shahadatu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Ah, boobu tib la, da ngay jàpp ne faaw mu samp. Mooy seede ne amul benn buur bu nu war a jaamu. Jaamu ga andi njëriñ, bañ gaa jaamu ga andi lool ku dul Yàlla. Loolu da nga koy seede. Seedeel ni Muhammad yonent Yàlla la. Loolu benn ponk la, faaw nga samp ko. Boo ko sampul, tib bu taxawul, baas bi tudd lislaam munoo koo taxawal yow. Mbaaroo ko pour mu mbaaral la. Ak ban? Iqaami salaat. Saxal julli juróom. Maanaam képp ku dajji tib boobu, Yàlla ne na baas bi tudd lislaam yow moom maam génn nga ci, parce que tib boobu da nga koo daj. Ak ban? Li ñu tuddee sawmu Ramadan, woor weeru koor, tib la, day taxaw de. Ak ban? Itaau zakati, joxe azaka, tib la beneen boo xam ne ci baasu Yàlla wii, tàntam wii, faawu tib yooyu dañuy taxaw. Juróomeel bi nag, mbokk yi, mooy xajjul bayti, mooy bii nga dégg tey jamono bii mu nekk ci xolu ñépp. Ña fa ne moo ne ci seen xol, ña demagul moo ne ci seen xol, ñi demul sax moo ne ci seen xol. Mooy ban? Aji Màkk. Ah Moussa, juróom yaa ngi nii, juróomi tib yaa ngi nii, ku ci màbbal benn ne gëwma ko. Xam nga nit nag daa am fit. Nit moom fit gi ci moom tax na moom jàpp na ne lu ko neex rek mooy am. Waaye dama lay wax de, man waxuma loo xam ni maanaam Sëñ Tuubaa ko bind, maa Alaaji Maalik mbaa Seex Saad bu noo. Man li may wax Yàllaa ko wax. Dama ne sunu boroom moo samp juróomi tibam ne mooy baas, sama baas bii tudd lislaam. Kenn ku nekk nag da ngay nangu sama juróom yii pour nga mën a ronu ci baas bu ñu tuddee lislaam. Soo ci weddee benn tib nag na sampoo fi, yow xamal ni génn naa la ci baas bi ñu tuddee lislaam. Léegi nag yow yaay seet, gëm nga ko wala gëmoo ko. Xam nga Moussa, d'accord naa sax, gëm naa ko, waaye mën naa am caaxaane naa ko. Man boobu sax d'accord naa ko, gëm naa Màkka, mais caaxaane naa Màkka. Dew ma boobu ba léegi maa ngi dajale te dew ma. Ma loolu sax d'accord naa, mais man maa gëmul affaire Màkka. Mu ni dafa am na ñoom dañuy taxaw naa man gëwma yooyu. Mbokk yi, dafa am yoo xam ni dafa mënul ñàkk. Ab jullit da koy gëm, saxal ko nag, xam ni moo war a am. Sunu boroom moo siite ci ponk bi: walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabilan. Mu teg ca ne nag: wa man kafara fa inna Allaha ganiyun anil alamin. Moussa, nañu déglu aaya wi ni Yàlla daana lay wax ji. Daf ne Yàlla sartal faratal ci mboolem koo xam ni jullit nga, nga aji néegam bii tudd Kaaba ga. Ñépp a fa war a dem. Moussa, ku mënagul de moo fi ne, mais ku mën demal. Waaw, yàlla na Yàlla bokk nu may nun ñépp nu mën faa dem. Farata la de, farata la de. Ñi dem, liñ naan seen jaan wàcc na. Ñun ñi demagul, sunuy jaan wàccagul de, faw nu dem ba noppi. Waaw, feeg ñu ngi dund, wér gi di fi ne, nanu fexee lijjanti alal ju ñu am rek ba mën ko cee boole rek, ñoo boole ko ca. Ndax man istataa nag la Yàlla wax, daf ne ku ko mën dawal nga defal ma ko benn yoon. Yàlla teg ca ne nag wa man kafara. Lu tax mu utiliser baatu wa man kafara rek fa inna laa ganiyun? Dafa xam ni ki koy weddi moom xaalisam la bañ a yàq rek moo tax mu weddi ko. Moo tax Yàlla ne wa man kafara, ku ko weddi ba tax nga ne man samay 4 millions mbaa samay 5 millions du ma ko def ci affaire ay Màkka. Yàlla ne ma wax la nag, fa inna laa ganiyun, man banque bi li fi ne yëpp maa ko ëppale, li ma yor moo ëpp li ci banque bi. Waaw, noonu la tëjee aaya bi. Daf ne nga xam ne nag man banque yi ngeen gis nii, li ne ci banque yëpp bu ngeen ko dajalee, li ma yor moo ko ëpp. Fa inna laa ganiyun anil aalamiina. Mbooleem banque yi laa wax, banque mondiale ak banque internationale yeeg banque yi ci àdduna bi yëpp, bu ngeen leen dajalee, yulli xaalis ba, teg ko, compter ko ni mu toll, Yàlla neen ni ngeen yëg ni li ma yor ci sama compte bi xeeb na loolu ngeen dajale noonu compter ko. Kon su fekkee affaire u ñàkk ak yooyu nga ciy xalaat ba tax nga ne gëmoo ko, mooy yow xamoo man mi ngay jox.
Man mi nga jox ma ëppale gaa yi. Moo tax mu tëjee ko noonu. Mbokk yi, lu ñu ciy gëm ak lu ñu ciy dégg, mbokk yi, nañu jàpp ne képp ku mën defal lii mu doon yitte ci yow. Te mooy lan? Dem aji Màkka. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ni man malaka zaadan wa raxilatan tuballighuhu ila baytillahi wa lam yaxujja fa alayhi fala alayhi an yamuuta yahudiyan aw nasaraniyan. Moussa nag bu ñu laajee ku mën, xam nga nit mën na toog fa mu toog di seetaan naan oustaz de waroon naa koo jot laaj ko kan mooy ki mën. Xadis bi firi na ko nag, xadis bi moo la ko firil, jano nga may laaj. Boo ma dégloo ci xadis bi dinañ ko dégg. Yonent bi def ne képp koo xam ni am na lu ko mën a yóbbu ba mu yegg, am na lu ko mën a yóbbu ba mu yegg, am yóbbal bu mu mën a yóbbaale ba mën caa dund su fa yeggee, mu ne te nanguwul a dem, fekk wér gaa ngi fi, te nanguwul a dem, mu ne na yëg ni moom su deewee dañ koy àtte ku bokk ci yahud mbaa ci nasaraan, mais dootuñu ko àtte ku bokk ci lislaam, parce que lislaam ci ponk yi daf ca bokk. Soo mënee wér gi ne fi nga mën a am lu la yóbbu, da ngay dem. Yonent bi ne nag kon ku fi wéram ne mu am lu ko yóbbu ba mu yegg, maanaam ba pare mu am lu mu mën a yóbbaale, mu ne nee ko na dem. Su demul rek daañu ko àtte ab yahud mbaa ñu àtte ko ab nasaraan. Mbokk yi, loolu tabarfakallaa tey moo nekk yitte ñëpp, ba yéen a ngi seen tabarfakallaa nit ñaa ngi départ jëm ca baytallahi alxaram. Bu nu fa yeggee nag dafa am lu nu fa war. Loolu la ñuy wax ay arkaan, mooy li ñuy defi ab farata la. Faaw it Moussa ñu xamal nit ñi ne demuñu xawaare, ñun demuñu ab feet. Màkka du ab xawaare, Màkka du feet, Màkka jaamu ji Yàlla la. Dañuy jaamu ji Yàlla, kon dafa am lu ñu fa war. Moo tax sunu borom ne arkaan yi dafa am ay ponk yu ñu teg ci seen kaw. Su ngeen demee Màkkatal Mukarram daf leen a war ngeen def ko. Ba ca jiitu ca ponk ya mooy al ihram. Ku dem Màkka Moussa day armal. Beneen bi mooy danañ ko décortiquer yépp nag incha allahu rabbi ci biir émission yi. Ñaareelu ponk bi mooy tawaaf. Ñetteelu ponk bi mooy dox Safa ak Marwa. Ñeenteelu ponk bi mooy taxawaayu Arafa. Mbokk yi, ñeent yii de ku dem Màkkatal Mukarram ñeent yi moo fa toog dala xaar pour nga ne def naa farata ya. Lépp nag Màkkatal Mukarram laay amee, dara amewul Medina. Te ku dem wàcc Medina farata amagu fa, farata yaa ngi Màkka. Ginnaaw boo defee armal, maanaam wër Kaaba ga, dox Safa ak Marwa, dem taxawaayu Arafa. Musaa ñeenti ponk yi moo toog di ñu xaar ñun ñëpp tabarfakallaa, muy jaamu Yàlla woo xam ni ku ko def rek mën nga ne def naa farata wi ma Yàlla laggoon ci sama loos, te mooy xaj Màkkatal Mukarram. Mbokk yi, waxoon naa leen ni ñeent yooyu benn bu ci ne dinañ ko décortiquer, waxtaani ko ak yéen. Waaye segam waxtu bi daf maa dab, man ak yéen dañuy tegaat sunu baaraam foofu ba suba incha allahu rabbi, ñu ànd waxtaane yooyu nga xam ni ñii dem Màkkatal Mukarram moom lañ fay fekk, mu toog da leen xaar leen lu ci ne lu mu doon ak position bu mu taxaw ci lislaam ak doole ja mu am. Incha allahu rabbi man ak yéen suba lay doonaat fii ci sunu Label TV ci seen émission Jilsatu Nabi di jotaayu Seyduna Muhammad yi. Delluwaat gërëm ñëpp, delluwaat sant ñëpp, ñaan sunu borom ñu foobu nekk ci Màkkatal Mukarram yoon wa, yal na Yàlla yeggale leen ci jàmm, nu fekk fa jàmm, dellusiwaat ci jàmm. Ñiñ fi bàyyi it Yàlla bàyyi fi jàmm ba nu dellusiwaat ànd ak ñun ci jàmm bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Gërëmaat nañ ñëpp, sant ñëpp, ñaan sunu borom yal na la def ñu dëgg dëgg jullit. Isa aradtum salaamatal ardi fattabi'u Muhammadan wa arihu hayatal umami. Bokk, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.